Jàmbaar, gis nga fii ku nekk xam na ku mën sa baay, mais bu bëreeg sa baay, sa baay ngay faral parce que mooy sa baay. Xaw ma dégg ngeen moom bu baax am déet. Ku nekk xam na ku mën baayam, waaye suy bëreeg sa baay, sa baay ngay faral parce que mooy sa baay. Maa ngi leen di bégg bu baax te di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq ci julli tabaski gii ñu jógee, te di leen wax ngeen baal ma àq parce que amel naa leen àq, xam naa ne. Bu loolu jàllee, maa ngi woon ci tabaski gi di tabaski lu neex, gis yenn patriotes yi wala boog patriotes yi 50-50 yi ñuy siisu rek. Man dama doon amoon tabaski gi, dama doon guddee tëdd, damay gis gars yi di live bay 3 heures du matin, am sëñ Cheikh Thioro indi sëñ Cheikh Thioro. Mu ne waa sëñ Cheikh Thioro lan la wax? Ñëw sëñ Cheikh Thioro dane ñi nga xam ne ñooy génn di dal El Malick Ndiaye, El Malick moo leen gën fuuf, gën leen ragal Yàlla, gën leen jub, gën leen dëggu. Ñuy siisu. Léegi nag mu leen di laaj ndax loolu sëñ Cheikh Thioro wax dafa nekk crime wala dañ koy aaye ci Sénégal, wala Sénégal du dëkku démocratie ba ku nekk ak sa opinion, ku bëgg a wax nga génn wax. Mais daal su benn nit génnee wax kàddu yoo xam ne wér na yow lii dëgg la, mais arrangé wu la rek, da ngay génn di dal ci kawam parce que lan wax ji muy wax ak li sama kilifa wax dañoo juyoo. Sa kilifa nag bu fekkee nijaay da nga bëgg bu waxee ci biir penc mi nit ñi tontu ko ci biir penc mi, loolu da nga koy bañ. Da ngay wax sa kilifa googu na ko mu tëj gémmiñam gi, liyam da nga koy wax na ko tëjal sa gémmiñ gi. Mais fii Sénégal képp ku fi génn wax ci penc mi di nga gis ñu la tontu ci penc mi par force ak doole mbaam. Nit ki nag da ngay xam li ngay wax, waaye bul xam liñ lay tontu. Kenn moomu fi kenn, loolu foog ngeen xam ko. Te sëñ Cheikh Thioro tànneef la ci biir tànneef yi. Léegi loolu mu wax bu dee dafa garaaw, man Bamba Niass maa leen wax seen kilifa googu ngeen yaakaar, sëñ Cheikh Thioro moo ko gën, moo ko gënub juddu, moo ko gën a ragal Yàlla, moo ko gën a jub. Li sëñ Cheikh Thioro wax bu fekkee loolu moo leen metti, man wax naa ko. Léegi gën leen ngeen attaqué ma, booba laay xam ba xam yéen li ngeen di xeex dëgg la wala du dëgg, wala yéen sëñ Cheikh Thioro moo leen ñor, wala boog da ngeen jóg pour attaquer Ousmane Sonko, mais mënu leen attaquer Ousmane Sonko ngeen ne nañ ko jaare ci sëñ Cheikh Thioro wala El Malick Ndiaye. Génn leen ci seen caaxaan yi. Doomu aadama kenn du ko jiital ba pare di ko fa kasal. El Malick Ndiaye foofu mu toog Ousmane Sonko moo ko fa teg, te lépp lu mu fa def balaa muy dem fenn dina jaar ci Ousmane Sonko ndax mooy premier ministre. Léegi nag yéen, est-ce que yéen mën ngeen gën a xam Ousmane Sonko ki nekk ci gouvernement bi jub di def liggéey bu baax, wala ki nekk ci gouvernement bi di def liggéey boo xam ne que baaxul? Est-ce que Ousmane Sonko ñàkk na ñàkku fayda gis El Malick Ndiaye muy def loo xam ne du dëgg du yoon, mun bàyyi ko ci loolu noonu mu koy def? Déedéet, ñàkkewul fayda noonu. Léegi nag yow nga nekk ab patriote wala patriote 50-50, yaakaar ne yow yaa gën a xam Ousmane Sonko lii xew ci biir gouvernement bii, te moom mu jël ñooñu teg leen fa di leen liggéeyloo, te képp ku ci liggéey boo paree mu saytu ko xool ba xam jaar na yoon, li ci jaarul yoon mu ne la lii jaarul yoon. Ngay génn di ndellu rek di wax, yaakaar ne yow sa waay yaa gën a xam Ousmane Sonko li xew. Jàmbaar, bàyyi leen seen xel yi ngeen di fowee. Ousmane Sonko moo leen gën a xam li xew fuuf. Te koo ci gis nag muy xoogale ko di nganali mag di wax live ba 3 heures du matin, fekk na sëñ Cheikh Thioro seetaanu la sax, du la déglu. Sëñ Cheikh Thioro kenn sañu te dem ci moom naan ko xoolal kii mi ngi wax ci yow, déedéet, te amul temps sax di seetaan, parce que waa Touba dañ ko soxla, waa Sénégal dañ ko soxla. Kooku amul temps wu ne fii di seetaan ay TikTok ak ay Facebook ak yu ma la mënul wax. Génn leen ci li ngeen nekk, da ngeen di sonal seen bopp. Li gën a metti si àdduna nag mooy nga bañ li nga xam ne Yàlla suñu borom da koo dogal, te loolu moo leen dal. Maa ngi dégg nag ñenn ñi naan ñii duñ fi yàgg, élection yi di ñëw duñ gañe. Billaay wallaay taalaay, waxu leen dëgg. Man Bamba Niass maa leen ko wax, waxu leen dëgg. Touba laa jóge ci tabaski gi, te dama toog ak benn nitu Yàlla bu mag a mag, su ma leen ko waxoon da nga naan non Bamba toogoo kii. Ba may toog ak moom, man sama benn xarit laa àndal bu ñuy wax Bamba Diop, mën na ma seere. Waxi politique sax yóbbu mu fa, dama demoon ngir jaar ko. Mu ne ma Ahmadou, ma ne ko waaw, mu ne ma gis nga seen gaa yi ñii dinañ fi yàgg de. Barke Seydina Mohamed nii la ma ko waxee. Mu ne ma képp ko yaakaar ne ñii pareegu nañ ci réew mi yaa ngi nax sa bopp, dinañ fi yàgg lool. Parce que nekkul ay politicien. Mu ne ma Ousmane Sonko du ab politicien, nit la koo xam ne Yàlla suñu borom moo ko wàcce Sénégal ngir mu doxal ko fi ab mission. Tegal ma yoo xam ne su ma ko waxoon fii loxo dal dem gémmiñ. Mais nag ku xamul xamul moo tax ngeen nekk topp réseau yi di ndellu di wax. Nijaay, génn leen ci li ngeen nekk. Nit doo ko jiital ba pare di ko fakastal, bàyyi leen ñii ñu liggéey.
Ñun ñàkkun ñàkkuk faydaak di gis waa Pastef ñuy def lu dul yoon ñu leen di seetaan. Bu amoon ñun ñoo ko njëkk a wax. Mais lu ci nekk rek na ci Ousmane Sonko taxawee ak na mu ci féete foofu la nekk. Sëñ Cheikh Thioro nag yow Mbacke Balla doxalal, Mbacke doxalal ba mu neex. Waaw, gis nga gaynde guy daagu jëm ci biir ak dex pour naan, mbott yi di ngoox mënul ci moom daara te duñ ko teree naan. Yéen mbott yi di ngoox nag da ngeen di ngoox a ngoox ba seen put yi toj, mais mënu leen Serigne Cheikh Thioro dara, mënu leen ko ci moom. Li mu wax ci ay Malick ba tax ngeen mer, wax naa leen ko. Sëñ Cheikh Thioro moo leen gën aw daalu, Sëñ Cheikh Thioro moo leen gën, Sëñ Cheikh Thioro moo leen gënub juddu, moo leen gën a ragal Yàlla, moo leen gën a jub. Di xaar na ngeen tontu ma.